Ba xam nga Modou Anta, man bu ma jàppee mbër, looy waaj a ñëw yow, lu ngay waaj a def sama xel day ñëw, sama xel toog di la xaar.
Contact kat yi dañuy xam loolu.
Waaw, kon jéena ko moo tax na mbër du ma bëre du ma jaaxal, noonu la demee.
Ok, am na solo. Reug Reug ak Ama aussi tamit taxaw na de wala?
Waaw, taxaw na.
Reug Reug man nga parce que Ama Baldé, parce que ñun Reug Reug ak Ama taxaw na.
Waaw, taxaw na, waaw.
Parce que xale li tax ma laaj ko loolu, Ama Baldé dafa daan Gris Bordeaux, toog ne sama combat ak Reug Reug dafa sori. Nañ ko xëcc ñu jox ma Franc, nañ ko xëcc ñu jox ma Franc. Man damaa bëgg andi Boy Niang mu daan Reug Reug ba pare ma doog a jublu ci Reug Reug.
Non, xam nga moom bu ko neexoon, xam nga nan lay def.
Waaw.
Comme maanaam man damaa busy, xam nga man damaa busy.
Luy busy?
Mooy maanaam damaa jàpp.
Ok.
Waaw, man li ma gënaloon, maanaam bu ma bërëg Boy Niang dimanche, dimanche bi si topp ma bërëg Ama. Loolu moo leen ma gënal.
Ñoom ñaar ñoo.
Amuma si problème. Wala ella ma bërëg kii tey vendredi, dimanche ma bërëg Boy Niang bi, dimanche ma bërëg Ama Baldé.
Te ñoom ñaar ñëpp mën nga leen ñu génn.
Xanaa déggoo ma laa la wala ilaa ñu def ko indi ñaari ngemb, bu ma daanee kii tey daan kii tey, ñoom ñaar ñëpp benn yoon.
Ñeme nga ñaari doomi.
Wallaay lazim, non, oma si lan lu ma si lii, lu ma si dellu ginnaaw, barki Serigne Saliou Mbacke, billaay wallaay talaay, bu ñu indi woon tey comme maanaam bu may bërëg le 1er janvier, ma bërëg Boy Niang, daan Boy Niang ba pare, si digg géew ba laay taxaw naka Ama kaay ñu bëre tey, man oma si problème.
Ok, parce que ñaari mbëri yooyu bokkuñu nu ñuy bëree, bokku nu ñuy xeexe, seen bëree bokku ndey ak baay. Arbitre bu sifflé, kii technicien la, kii bu arbitre bi sifflé mi ngi sa kaw, bu tojee nañam mi ngi sa kaw.
Ah, du ñëw de.
Te xeexkat bu ko mas a digg duma nag moom Ama Baldé duma na la.
Non, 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 Ama du ma song. Ama Champion la, mais du ma song.
Ama du la song. Man de ñaari xarit yi bu ñuy bëree tey dina metti de.
Non, du ma song Ama, du ma song.
Lu tax du la song?
Non, du ma song, man du ma song.
Pourtant Ama amul lu muy laam-laamee.
Wallaay lazim, borom fit la, ku am jom la, champion la, mais du xam naa ni du ma song, waaw.
Lu tax du song?
Non, man damaa am qualité, moom damaa nangul samay qualité, ndax moom borom xol bu baax la. Daa xam li ma am, li ma man da kaa xam moom, waaw, nangul ma samay qualité.
Ok, gis naa ne comme genre yu demee nii, ñaari mbër yu am yenn relation yi, saa bu ñuy bëree day metti.
Waaw, day metti.
Am ngeen relation bi?
Waaw, mais xam nga relation bi mooy lan? Mooy maanaam dañ doon daje din ya, jàmm ak salaam nañ si mos a seex, ndax boobu moom moo ma gënoon a féete kaw. Boobu man maa ngi doon bëre mbapat di bëre arène. Waaw, mu may ñàkk gëm loolu ne da ngaa war a doon champion, ndax kër gu ne suñuy papa dañoo war a am ay champion. Kon kooku borom xol bu baax la. Moom champion la, jàmbaar la, ba pare ku ñemee entraînement la, waaw.
Nan nga gisee combat bi passé, boo ko doon natt sa bopp moo Gris?
Waaw, combat bu neex la, combat bu neex la, ndax tey jii Gris, ñëpp Gris na jox favori ci xeex bi, mais xam nga ñaari pied droite.
Waaw.
Ma ne xeex du fa am. Pied droite, ñaari pied droite yi taxala nii, da ngay joxal job jàppal njaana saa sa droite bu jógee day dal. Waaw, day seetlu nag si yow, maanaam sa garde nekk fa, mais mënoo dóor, mënoo xuus si kaw gi nit ki te du la tuuse. Moom boo xoolee kii tuuse na ko, ñoom ñaar doon luñ tuusante rek. Ah, mais boo xoolee ku Ama lu tax mu dal Gris doo luñ ñëw.
Ok, da doon ñëw.
Ñu dajante ñoom ñaar. Loolay problème bi la.
Ok, yow sa bëre ak bëre Ama méngoo na, parce que yow dañ lay gis ngay changer pied te Ama benn pied.
Yëpp laay bëre. Man awma problème pour bëre. Man suba suba man na maa tegal Boy Niang droite droite, suba suba mën na maa tegal Boy Niang gauche, suba suba mën na maa tegal Ama Baldé gauche, ginnaaw suba mën na maa tegal Ama Baldé droite. Awma problème boobu.
Amul dara lu muy yàq sa.
Non, man awma si problème boobu, man lépp laay bëre.
Ok.
Man yàqalu ma dara, moo tax man maa gën, maa doon mbër moo xam ne man maa gën a naqaree préparé.
Yow?
Waaw.
Parce que.
Non, kenn xamul si lu may indi. Danga may natt fii ma indil la bii, nga natt ma fii ma indil la fii.
Ok.
Nga natt ma bëriñ boo mu saas ma indil la xeex, man awma problème si yooyu.
Ok, Modou dafay jëlal ñaari doomi Pikine, ñu laaj ko ci benn plateau, mu ne Boy Niang moo gën a naqaree bëreel Ama Baldé. Yow ñaari doomu Pikine yooyu nga boole téye ci benn avance, kan moo ci gën a neex a bëreel?
Ñoom man moom ñoom ñaar ñoom naqari na ñoo bëral. Man du ma ne kii moo gën a neex a bëral wala kii naa.
Ah, da ngay denc de, da ngay denc de rek waxoo question bi de.
Ñoom ñaar ñëpp a naqaree bëral. Ndax làmb la. Mais làmb la. Ñoom ñaar ñëpp a non, ñoom ñaar ñëpp a man moom boo bëggee dégg-dëgg, man Boy Niang moo ma gën a neex a bëral.
Mais am na ci koo xamante bëre moo gën a jubóog sa bëre bu baax. Boy Niang moo gën a neex a bëre ci yow ko Ama.
Waaw, ndax day benn benn. Maa ngi insister si benn benn bi rek, kuy benn benn dooma daan.
Kuy benn benn, lan moo tax loolu quoi?
Non, waaw, mais benn benn.
Ku naan un deux, maanaam kuy toggee mat ak kuy toggee gaz.
Une deux. Voilà, bokkul. Bala ngaa def action ma xam fi nga jëm.
Bu la andilee lu bar nag, bu déggee nga wax ne kuy benn bennal du la daan.
Non, man nu maa indil lu bar man ta changé man tane man tane man tane man tane man tane man nu maa indil lu bar.
Bu la andilee lu bar, Ama mi def lu bar nag, bu la defee lu bar nag.
Waaw, làmb la. Maak Ama làmb la. Làmb la, làmb yu neex la. Làmb yi ma lay wax nii, maak Ama, maak Boy Niang yëpp ay làmb yu neex la. Tàkkusaanu rëy la. Waaw, mais bu arbitre sifflé, waaw foofu lay wax ji na.
Waay, foofu la wax ji nekk.
Waaw, moo tax lu waay di wax rek. Waaw, bu ba caméra yi tàkkee ba nga wax, bu arbitre sifflé, yow li nga wax dëggal ka rek.
Ok, combat bi nag gars yi jox Boy Niang de favori bi nag.
Waaw, ñooñu dama leen koy nangul, seen xalaat la. Mais ku xam Reug Reug dëgg nga ne Boy Niang Reug Reug, Boy Niang mooy favori. Xëy na da nga xamul Reug Reug fu mu jaar ak ñu mu bëreel. Waaw, mais Boy Niang mënta doon favori si man. Non, man tax mën ko doon.
Ok, boo dee xool li ko entouré lépp ay magu mbër la, Père Mansour Diop, papaam Père de Gaulle, comprendre nga, bëri na ñoom Sil Balde, ñoom Pape Diop Boston, bëri na ñu ko entouré ci ginnaaw. Donte yow tamit am nga, mais loolu aussi tamit amul dara lu muy def ci yow. Kàngami mbër yooyu ak magi mbër yooyu assisté ko war koo ngemb andi ko le suur ci.
Ñooñu amul lenn lu muy def si man, wax dëgg Yàlla, ndax buñ ko gungee dañ kaa war a gungee, ndax seen doom la. Mais moom lu mu am si Pikine, man loolu laa am si Pikine. Xëy na nag man maa dul wax rek, mais li mu am si Pikine, lu mu am Pikine, mag ñooñu ngay wax noonu, li mu si am loolu laa si am, li mu si am laa si am.
Ah, yow nga dëkk Caaroy. Waaw, ndax lan
Non, du ma wax loolu, loolu sama secret la.
xara bu aw laa ku gën a jege gën a yey.
Gën a yey, mais tey jii xam nga am na fu muy toll. Comme ni nga ko waxee, ki gën a yey, ki gën a jige gën a yey, mais am na fu muy toll, ki gën a sori mën na laa gën a yey, mën naa gën a lii.
Yey, waaw. Boobu olof dégguma ko de, olof boobu dégg.
Waaw, doo ko dégg. Waaw, loolu doo ko dégg. Mais man caare yaa naa tout.
Waaw, yaa tuur ba am na lépp.
Am na lépp. Waaw, suñuy papa Xaadim Njaay ngi fi, suñuy mag yi làmb tamit ñu ngi fi, ñoom Baye Ma Ndione, ah Issa Pouye, ñoom ñëpp a ngi fi, Ousmane Diop, Jos 2, ah ñoom ñu ngi fi, Ahmed Dem, ñoom ñu ngi fi, ak mag yi làmb yoo xam ne nangu ñoo feeñ ci biir caare ñu ngi fi.
Ñu koy nuyuwaale Père Khadim.
Waaw, kon ñun ñàkk ñu dara.
Sama père Alaaji.
Waaw, Père Alaaji Kan, ñoom ñëpp a ngi fi.
Kon daal lii daan Boy Niang sàkku woo ko fenn, mën naa jóge fii.
Waaw, ñoom ñëpp a ngi fi. Non, mën na jóge fi, mu ngi fi, jigu fi, mu ngi fi.
Ok, am na solo Omar, xam naa ne sa temps nag mayu la ko, mais si diggante bi sa frère, sa mag jël na fi combat royal muy Siteu. Voyagé woon na moom tamit ñibbi si andi fi attroupement. Nan nga gisee bile combat? Parce que ñoom ñaar def nañ face to face le 24 novembre la ñuy bëre ñoom